Dal leen ak jàmm ci lii ni kay xëy gën tey ci Rewmi Quotidien. Réew bu Sénégal ak réew bu Gambie ni ki dem lu ñu njëkk amal seen conseil présidentiel bu njëkk ci diggante ñaari réew yi. Président Macky Sall ak tukkim ne mekk bi mu amal ci doon bu Gambie. Yi ni cabinet ni ki démb xaatim nañu lu toll ci 6 accord. Ci accord yooyu bokk na ci lu jëm ci wàllu dem bi dikk bi ci diggante ñaari réew yi, ñu gën koo ñoŋal, lu jëm ci wàllu justice di wàllu yoon, wàllu wér-gi-yaram, wàllu tàggat yaram, wàllu caada ba ci wàllu njàng ak njàngale mi, rawatina lu jëm ci njàng mu koy mi. Yi ni cabinet réew bu Gambie ci ak réew bu Sénégal, ñaari njiitu réew di président Macky Sall ak président Adama Barrow ne joxante nañu loxo dëgg-dëgg, ndax ñaari réew ak lënkoo dong moo leen jikk. Moom Adama Barrow, njiitu réew bu Gambie, ci ni kabi di Rewmi Quotidien, réew moom la di Gambie dafa soxla ak dal ak lu jëm ci wàllu karange gi ñu gën koo dooleel. Moom Adama Barrow ci ni cabinet dàqul sax yóbbu ki nga xam ne kii mooy Yaya Jammeh mu wutu ci bopp nguur gi ca yoon, ngir yoon ci boom leer dëgg-dëgg ni mu yore woon nguur geek ñi nga xam ni ñu ngi koy joxoon baraamu tuuma. Ci jamono joojale moom, lu jëm ci taux de croissance bu réew bu Sénégal ci 2017 dem na ba toll ci 7,2 %. Le Quotidien bu fekkee ne 7,2 % yooyu la, am na ñu ko gëm dëgg-dëgg, am na ñoo xam ne ñoom gëmuñu ko benn yoon. Professeur Moustapha Kassé jàpp ne lu jëm ci wàllu witeen moom dafa dee wett ci réew bu Sénégal. Amadou Ly Boko bokk ci secteur privé bi na 7,2 % ci taux de croissance boobu la ñuy wax, entreprise privée yu réew bu Sénégal moom gisuñu li ni mel. Moustapha Sène bu DPE jàpp ne chiffre yooyu la di 7,2 %, comme neex nga dingat ko, waaye taux de croissance boo xam ne bi kenn fent ko, dafa nekk lu am. Li am dëgg-dëgg ci trésor public, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Times, ne mooy ay koppar daanaka amut fa, ndax daanaka ay weer ngi yi ni cabinet état bu Sénégal dafa ñàkk dëgg-dëgg ay koppar. Moo tax daanaka état bu Sénégal mënut a fayti fournisseur yu bëri bëri. Fournisseur yu bëri fi mu toll nii ñu ngi diir ay bët état bu Sénégal, waaye état bu Sénégal amatut lu mu leen fay. Ñàkkum koppar yooyu état bu Sénégal nekkee ci trésor public bi, Walf Quotidien dara warul ko lu may lu toll ci 1200 milliards yoo xam ne état bu Sénégal da ko amee nii ay bor. Mamadou Lamine Diallo ne ëllëgu réew mi président Macky Sall jaay na ko. Yéen cabinet fi ñu toll kay, bi ñu xool dëgg-dëgg, président Macky Sall ab bara yëgo la bëggoon a def, di bara yëgo boo xam ne bi askan wi nand nañu ko ba feeñal ko. Ki feeñal rëq-rëq yu bëri yu am ci këru liggéeykaay yu bëri bëri mooy kuréel gi di ARMP. Observateur ne njiital ARMP di Saër Niang jàpp ne lu jëm ci kuréel googule di ARMP, rapport 2016 bi mu fësal, amul kenn koo xam ne kii mën nga wax ne yow yaa nekk ci gannaaw ARMP di ko wax li muy def ak fi muy jaar. Moo xam nguur gi fi nekkoon wala nguur gi, amul genn kilifa goo xam ne gi mën nga digal ARMP li muy def. ARMP li muy def lépp ci yoon la ko teg. Ki nga xam ne kii moom jàpp na ne dëgg-dëgg dafa am mbetteel ci lu jëm ci liñ ko joxe ñi baaraamu tuuma ci rapport ARMP bi mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, gannaaw ba mu nekkoon ministre gouvernance locale, ci ni cabinet xamu dëgg-dëgg lan la def ba waa ARMP di ko joxoñ baaraamu tuuma. Waaye moom ministre Abdoulaye Diouf Sarr wax na dëgg-dëgg nekk naka la def ba tey jëlee Serigne Modou Kara fekk président Macky Sall ngir ne da koy jàppale ci lu jëm ci élection présidentielle 2019. Abdoulaye Diouf Sarr ne Serigne Modou Kara nangu na tàllal loxo bi ko président Macky Sall tàllal loxo ngir mu fekk si ko jàppale ko ci élection présidentielle yu 2019. Serigne Modou Kara Mbacké moom itam ci ni cabinet président Macky Sall lay jàppale ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Serigne Modou Kara ne président Macky Sall kenn mënu koo xañ deuxième mandat, moo xam opposition bekk taxawaay buñ mënte am, kenn mënu koo daaneel. Réew mi ko tëjën ne lu jëm ci coalition yi nga xam ne moom daanaka fi ñu toll ni jafe-jafe yu mag la ñu nekkee, te nekk coalition yi nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ci taxawaay ci réewu Sénégal. Assane Samb ne bokk na ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Manko Taxawu Sénégal ba ci coalition gagnante Wattu Sénégal. Coalition yi yëpp, réew mi quotidien ci ay jafe-jafe dëgg-dëgg la ñu nekkee, donte ne yaakaar nañu sax ne ñoom am nañu doole joo xam ne dana tax ba ñu jël raw gàddu ko ci lu jëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Président Macky Sall fi mu ñàkk doole dëgg-dëgg ci lu jëm ci wàllu wote yi fi jaar yëpp mooy ca diwaan bu Touba. Diwaan bu Touba boobu la Tribune njiital parti Rewmi di Idrissa Seck moom ma nga fa fan yëpp ñu daal di génn ngir taxaw dëgg-dëgg ci lu jëm ci élection présidentielle yi, mu wéy ngir daaneel président Macky Sall. Moom président Macky Sall ni ki ëllëg lay dajeek parti yi nga xam ne daje woon nañ ci lépp loo xam ne jëm na ci mbirum cadre de concertation ci lu jëm ci processus électoral ci réew bu Sénégal. Las yéen kay ne président Macky Sall kay daje googu la mu fas yéene dajeek acteurs yooyu la ni ki ëllëg dina tax ñu gën a waxtaanee ci lépp loo xam ne jëm na ci ñàkk jubóo yi nga xam ne ñàkk nañ ko jubóo ci ay ponk. Ci ponk yooyu bokk na ci mbirum parrainage, bulletin unique, ba ci lu jëm ci ak kuréel goo xam ne gi mooy saytu lépp loo xam ne jëm na ci élection présidentielle yu ñu dëgmal. Las yéen kay ne li ñu leer ba leer rek mooy ne président Macky Sall li mébétam dëgg-dëgg, donte ne demaguñ ci waxtaan, waaye bokk na ci fexe bu lu jëm ci wàllu caution ci élection présidentielle yi ñu wàññi ko. Wàllu tàggat yaram, stade yéen kay ne lu jëm ci mondial 2018 yi ñu war am la ci diwaan bu Russie, kii di Famara Diédhiou ne moom ba tey jële mi ngi gën a am yaakaar ne Aliou Cissé dana ko wol ci équipe nationale bu Sénégal ngir mu mën cee football. Football beeg lu jëm ci Champions League, tey jii lañ ko amal bu 19h45 minutes jotee. Yéen kay bi ci diggante Chelsea lay doon ak Barcelone. Jamono ji nga xam ne ji lu jëm ci wàllu wàccaay coupe du monde 2018 boobu lay gaynde Sénégal ak jongante xarito yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ni ki 11 ci weeru juin bi danañu dajeek waa Corée du Sud.